Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, am nañ mbégte bu baax a baax. Noo ngi fii Daarul Muxti ne ma leen ko waxe woon, waaye ñëw nag ci sunu këru sëriñ, sunu soppe, sunu lépp, muy kenn ci njabootu borom Daarul Muxti, di sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Abbas. Ñu bëgg a séq ak moom rek waxtaan wu gàtt wu am solo woo xam ne day jëm ci jëmm ju tedd ji nga xam ni bis bu tedd bii nga xam ne mooy nisfu Saabaan, te muy bis boo xam ne ci la daje wan ak Sëriñ Touba, di bis bu am solo, di bis boo xam ni ay alxuraan yu baree bari mën na cee daje, ndax wa awful ahda inal ahda kaana mas'uula, ndénkaan loolu ko Sëriñ Touba dénkoon dem ba ñëw te dara yàquwu ca. Waaye kon nit mu fàttali nu Maam Thierno Ibrahima Faty, rawatina ñun ndaw ñi, ci jom ja ak ngor ak fulla ak ni nga xam ne noonu la bëggee woon Serigne Touba. Nga xam ni suba la màggal gi, mel ni sax dugg nañ ci màggal gi ndax ñu ngi ci nisfu Saabaan. Ñu bëgg rek mu daal ñu indil ay kàddu ci maamam ju tedd jooju muy Maam Thierno Ibrahima Faty.
Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Koso, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Gannaaw ba ñu nuyoo képp rek kuy dégg sunu kàddu, rawatina As-Samadiyya nga xama moom may wax ne télé murid yëpp la, murid yëpp ko war a di déglu, di ca teewlu. Di ñaanal it kilifa gi te di ko nuyu, muy Sëriñ Abdu bu baax a baax, di ñaan mu yàgg fi te wér lool, ndax mbirum sëriñ bi rek ko ñor. Di siyaarit bu baax a baax ñu nu bokkal jataay bi, di sa wëllëre bi, sa xarit, ca jamono bu nekk nga fekk ko fi, moom it mu taxawaay taxawaay boo xam ne ma wax ne sax moo ma ci gën a sonn man ci jeexal ci ay yitteem ak jotam lépp naka noonu. Bu ko defee li nga wax léegi, kàddu yi moom mën naa bañ a gudd, muy borom Daarul Muxti nga xam ne moo nu dajale bokk te li ñuy fàttaliku di lu am solo, muy ndénkaan. Sëñ Tuubaa lim ko dénk ak ki mu dénk, waaye li am solo mooy lépp lépp rek Sëñ Tuubaa la, ndax sëñ bee ko moo ko defar noonu ba mel noonu mu dénk ko. Waaw, bu ko defarul noonu du ko man, waaye sëñ bi namm loolu lépp, moom ci dogal Yàlla yi la mu namm ko. Waaye kenn ku ci ne ci ñun it war na ci jànge loolu, mooy gore gi ak sàmm diineem. Waaw, fi tollu tool li mën a wax loolu moom da cee nekkoon. Ba tax na buñ la ko doon nettali sax day metti. Waaw, lépp liñ la metti rek, li mu doon daj lépp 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 day mel ne day metti. Te loolu jural nañu ñun, kenn ku ci ne ci ñun xam na ne ni muy dunde loolu Sëñ Tuubaa moo fay Ceerno rek, waaye du sa njàmbaar, du sa góorgóorlu, du sa leen, ndax sa lépp a jag ci defoo ci dara. Kon xam nga ne kooku nga ñuy waxtaane, kooku di def mooy am na lu mu defal Sëñ Tuubaa. Lam loolee mu defal Sëñ Tuubaa nag ba tax kenn ku ci ne ci ñun di jug di ca def loola mooy wax ji. Ndax ni ko ku baax ki waxee, Cheikh Mamadou Mountakha, gannaaw ba nu doonee murit mooy faaw nu dund Sëñ Tuubaa. Cerno ci loolu rek la nekkoon, ndax bu nu seetee loolu liñ koy lu mu ko mën a waxal mooy li ko waral mooy murit bu mag bi mu doon dong. Ndax bu ne moom mooy ki Sëñ Tuubaa wax ne bëgg ko dañ ko cee rendi, loolu fi mu toll nii day mel ne murit yëpp ci la loolu la nekk. Ndax murit yi bëgg Sëñ Tuubaa loolu dañ leen cee rendi, ndax du cegee ni ñëpp a mën a mel noonu. Tey da nga gis koo xam ne dana doon murit naam, waaye du jeex ci Sëñ Tuubaa. Waaye am na murit yoo xam ne seen lépp Sëñ Tuubaa lañ ko jox, ba wuñu ci dara, di ko dunde noonu. Noonu it ngay gisee ne lu mu ko mas a sant mu ne moom sëñ moom du santaane lu mënta nekk moom, te lu ma sant danaa ko def. Loolu it moo di murit. Am murit bu nekkut foofu mooy doona ko murit moom. Lu mu ko sant lu mu jafe-jafe mu am pas-pasu def ko te dana ko def. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ko mës a dimbale ndimbal lu mu rëy rëy rëy, Sa pas-pas moo la ko may. Ndax xam na ñoo xam ne defuñu fa 3 weer, defuñu fa 4 weer, dañ naan ay fan lan fa def. Waaye pëstéef bu rëy ban ñëwee, nga xam ne leer na leen buñ amul woon li nu wut dañ fay dee, moo tax Sëñ Tuubaa def leen nam leen def. Loolu kon nan ko xam te nekkaat ci. Te fi mu ne nii leer na, bu leerul ñëpp it leer na nu bari ne Sëñ Tuubaa lii mu yor moom dëgg la moom. Lii nu ne moom lu wér la, dëgg la. Loolu la nag moo nu jural lii lépp. Kon daal mel na ne xawma ba xam tontu naa laaj ba, waaye li ma bëgg a wax daal mooy ñu dundaat Sëñ Tuubaa ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe. Ndax moom damay wax ne sax moom Sëñ Tuubaa moom li mu war a def dana ko def. Naam, ñaanal ko mu yàgg fi baax na lool. Waaye nag nun xam ne noonu rek lay demee. Ndax Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg képp ay am, leneen du am. Waaw, ndax loolu lépp da ko daa maye. Waaw, buñ ni nettali jàmbaar ji ñuy waxtaane, borom Daaru Muxti, da ko doon wax ne ko may naa la ngay dund ba saa yu la neexee. Waaw, seet si sax ba xam tawat nit du la ko def. Waaw, kay def loolu kay. Kon lépp noppi na ci. Noppi na ci, noppi na ci. Waaw, kon daal mu mel ne moom wax ji lu mu gudd guddit moom lu ñu fi wax it lu nit ñi mas a wax la. Waaw, duñ fi wax lu lenn lenn loo xam ne xañ na lu yees lay doon. Waaye daal nit ñi nan xam ne Sëñ Tuubaa mii Yàlla fay na ko. Te fay gi mu ko fayee ci lan mën a jariñ. Fi mu toll nii lun mën a muusaka maccat sax, réew mi di nekk ci ay jafe-jafe, nit ñi duñ am liñ bëgg lépp, mooy Sëñ Tuubaa mi ñu defut ni ko Yàlla def. Waaye bu nit ñi maase woon ci xam loolu, ci kennal Sëñ Tuubaa, ci góorgóorlu, ci doylo, ci njàngaleem, ci liñ war a ne, ci Sëñ Tuubaa joxoñu loola, loola buñ ci nekkoon lépp ay jag. Ndax ñi ci nekk ñëpp seen dara tardewul. Waaw, ku fi tardele mooy am na loo ca cof ci Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal lan ci amoon ci lu, waaw, lu noonu wax. Maa ngi santaat it bu baax a baax. Tey ñaan it bépp murit fu man di ne mu defaat, gën a defaat yitte moom ci télé bi di As-Samadiyya. Bu dee fu ne abonné ne mu abonné fa. Bu dee lu ñu war a def mu def ko. Waaw, ndax mooy télé bu murit. Waaw, sëñ moom bëggu ci lenn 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 lu du tasaare njàngum Sëñ Tuubaa képp. Yéen ñii ci nekkit nu xam leen bu baax a baax, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ngeen ko jàppe. Waaw, ak matt goo xam ne bëgg ngeen du laal suuf. Loola nag kon ñun ñëpp ñuy tudd Sëñ Tuubaa, bu nu sañoon ñu dégg ko fi ñuy dégg télé yëpp wala fu ko raw. Waaw, kon daal ñu ngi daaneel sunu kàddu foofu. Waaw, di xam ne sant na wax ji lépp lu ci dëng ñu xam ne yéene ji la woon rek. Waaw, ak bëgg mu baax rek, waaye loolu rek la. Jërëjëf, jërëjëf.
Cernoy kenul diine di ruuxuk lislaam, moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam. Déglul ma wax la tey fa sun maam Cerno, jàmbaar ju rëy ja jaara jaar baraw nu. Yàlla ko jagleel ca azal mook Bamba.